Mbokki Touba, mbokki Bawol, seen showroom tapis rouge bi ngeen taamu ci meuble ak décoration yu rafet moo leen andil lu bees tàq. Muy lan? Tapis rouge vaisselle. Waaw, tapis rouge vaisselle, fi vaisselle yombee, am classe te ànd ak qualité. Ani jeeg yi bëgg lu baax, fii mooy adresse bu baax bi. Togg yomb na de, waaye ca taaj bala. Kon nag képp ku ci bëgg ay vaisselle yu rafet, rare, am classe ba ko taajal mu respecté la, ñëwal fii visiter suñu rayon ci tapis rouge Touba Ndam. Lépp luy ay boolu VIP, ay tasse en porcelaine, ay ensemble carafe yu ànd ak verre yu jongoma, ay plateau de service, ay thermos yu rafet te ànd ak qualité, ay chafing dish ak ay fontaine yoo dul gis fenn. Lépp nag ci ay prix yu xéwale. Tapis rouge yamul foofu ak yéen. Képp koo xamante ni da nga am xew, muy mariage, di ngénte wala ngay anniversaire, tapis rouge andi na leen ay accessoires pour décoration yu rafet ci ay prix yu yomb. Tapis rouge mi ngi fii ci Touba Ndam, dend ak station Total bi nekk ci route nationale bi. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën nga woote ci 77 833 70 00, 77 833 70 00. Tapis rouge, seen mbégte mooy sunu itte.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.
Seen Teranga mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu amati nag mbégte mu rëy rëy ñëw ci seen jotaay yu waxtaan yi nga xamante ni moom la ñu duppee yoonu màggal, ngir waajalee ko bisub 18 ci weeru safar yi, di bisub màggaluk Tuuba, di ci dalal ay borom yi xam-xam. Tey mbégte la ñu am ak bànneex dalal fi koo xam ne ku ñu xam la ci dëkk bi, ku ñu xam la itam ci xam-xamam ak itam ci disponibilité am, waaye itam ci ak yaatalam, gëstu itam thème yoo xamante ni yu am solo yu muy développé ci biir dëkk bi, di ci jariñ itam mbooleem jullit ñëpp rek bi sifa amma, waaye di ci jariñ itam yoonu murit bi sifa xassa. Muy wuyoo ci sëriñ Alaaji Fàllu Buso Xasan. Sëñ Fàllu Buso, ñi ngi lay nuyu di la dalal ci Rafah TV, waaye di la dalal itam ci émission bi di yoonu màggal. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, di jaarale ci yow sunu nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ñu ngi topp jumtukaay bu xarala bi, di ziar mboolem bokki jullit yi, waaye rawatina bokki taalibe yi ci xew-xew bu màgg bi moom ci lañ jëm, te mooy safar, di bis bi ñuy fàttalikoo jàmbaari lislaam Seexul Xadim radiyallahu anhu. Ziar bi ak ñaan ak ziar bi ak ñaan gi dañ jiitu ci Seex Muhammadul Muntaxa al xalifatul am li muridin, Ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi, waaye itam ñaan nag sunu borom may ñu ñu àgg ci bis beeg jàmm te mën koo jooxee ni borom bëggoon ko ko jooxeele, te lépp ànd ak tawféex ak ngërëmu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Fallou Bousso Hassan ci taqdim boobu di nuyoo bu am solo. Ni nga wax rek, daanaka moom la ñu waroon a njëkkee sax, ñaanal saaxibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim ak mbooleem jullit ñëpp, suñu borom guddal seen fan te wéral leen ba ñu yeggale mbooleem naal yi nga xam ne sumb nañ ko ngir liggéeyal ko lislaam. Ni ñu ko baaxoo di defee itam, xam naa ne di indi ay tomb yu waxtaan yoo xamante ni yu fasanti ko la. Lañ ca jublu rek mooy mu doon njariñ ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy suñu ay auditeur wala suñu ay téléspectateur. Kon tey jii ñu indi tomb bu am solo muy jàmm ak ni ko Serigne Touba radiyallahu anhu woote woon. Balaa ñu ñëw ci Serigne Touba ak jàmm, Serigne Fallou, ñu ñëw ci importance su jàmm. Ban solo la am moom jàmm? Ndax dafay mel ni nit ñi ñàkk a xam dëgg-dëgg solo si mu am tax na ñu di ko sàggane bay yenn saa yi ñu wax wala ñu jëf loo xamante ni safaanub jàmm lay doon, wala bu màggee mën naa doon safaanub jàmm, te boobaa dana fekk mu wees. Balaa ñuy toll foofu nag, lan mooy importance bi nga xam ne jàmm am na ko ci dunduk nit ki balaa muy doon sax ab jullit rawatina?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, defe naa ne ñu nga tomb bu am solo lu war ko waxtaane ci jamono ji ñu toll nii, te mooy jàmm. Ndax muy jamono joo xam ne nii àddina boo ko doon xool tey, yëngu-yëngu yu bari na fi, muy ay réew yoo xam ne nii ñu ngi tàkk, guerre ne fa, ay millions doomu aadama faatu, ay millions doomu aadama génn seenum réew dem nekk ay daw làqu, ay millions doomu aadama nekk ci ay situation yu metti, ay millions yi millions yu xale yoo xam dañoo tolloon ci jàng, war a jàng, mënuñoo jàng, ay millions yi millions yi njaboot yoo xam ne ni dañoo tas, kenn jëm ku nekk seet foo bay sa bopp. Te loolu li ko ni mooy ñàkk am jàmm ci yenn ci barab yi ci àddina bi. Muy situation boo xam ne ne xëy na di ko waxtaan lu am solo la, waaye itam xool sabab yi nga xam moo koy indi lu ci am solo la. Jàmm nag defe naa ne solo su mu am ci dund doomu aadama, bu ñu xamee seetee nit ñooñu ni ñuy dundee jamono yi, dañ daal di xam amuk jàmm ak am solom ak wàccuwaayam ci dundu doomu aadama. Mooy nit koo xam da nga daan dund di jaamu sa yàlla nam la neexe, su waxtu jaamu yàlla jotee nga jaamu, su waxtu liggéey jotee nga dem liggéey, su waxtu jokk sax mbokk jotee nga dem jokk, su waxtu noppalu jotee nga noppalu, nga dem ba loolu lépp ñu xañ la ko. Am na réew yoo ba am nit ñu baree bari yoo xam tey tëlatuñoo jaamu yàlla nan ko bëgg a jaamoo ndax ñàkk jàmm ak ñàkku dal. Am na nit ñoo xam ne ni tey tëlatuñoo jokk seen mbokk ndax ñàkk jàmm. Am na nit ñoo xam tey seen barab liggéeyukaay ñàkk nañ ko, fañ doon liggéey di suturlu ñàkk nañ ko. Lu ko waral mooy jàmm ja moo fa amatul. Am na ñoo xam sax toog dallu sax, xel mu dal sax nga dal léegi amatul. Bu ñu la joxoon misaal rek, am na dëkk boo xam wax nañ ne dañ doon naafile benn bis, janax rek moo dugg jàkka ji, mbooloo ma daal di tas, ku nekk jël barab ba am ay nit am cay damm-damm, am cay nit yi am gaañu gaañu, ndax jàpp nañu janax ji maanaam dañ ko piégé, maanaam lu war a explosé la, rey waa rey ñu doon jël jàkk ñëpp. Nga gis ne ñooñu dal gi ñu waroon am sax ba mën a jaamu seen yàlla sax mënatuñ ko am, ndax bi ñuy jaamu yàlla seen xelan ci jàkka ji mën a am ko fi nekk wax mi ngi takk ba mu war a explosé wala yu mel noonu. Muy am ci barab yu baree bari ak ci façon yu baree bare. Nga gis ñoo xam ne itam tey toog dallu ànd ak dal féex mënatoo ko. Am na réew yoo xam ne tey boo tabaxee sa kër, la ngay njëkk a def mooy da nga tabax ci suuf kaaw boo xam ne nii da ngay jàpp ne saa yu musiba mu tàkkee nga daw dugg. Nga xam ne loolu lépp nit ñi dañuy dund, maanaam dañoo dugg terrorisme boo xam ne nii ci wàllu psychologiquement moom la ñuy dund. Lu ko waral mooy jàmm ji ñàkk ci àddina bi, ndax rayante bi ak guerre bi. Ñàkk jàmm àgg na ci léegi génn dox sax, doxantu jël air sax, ñu baree bari mënatuñ ko ci barab yu baree bari, ndax yaa ngi séntu ko la agressé dal sa kaw, benn mu nangu sa alal wala sax mu dal sa kaw rek ngir ne daal amul jàmm te kenn du am jàmm, daal lay faagaagal, rey la wala mu yàqal la wala mu làggal la. Loolu lépp tax na ku nekk léegi boo defaree sa kër, la ngay njëkk a sàmmanteel mooy naa wut bunt boo xam ne ni kenn du ko mën a daaj. Bu ko defee ñëpp tëju ci biir. Li muy jur mooy lan? Mooy kon ñun ñëpp ñu ngi dund ci ñeenti diggante, ñeenti miir. Jokkaloo gi war na am suñu diggante dootu am. Léegi loolu nag bu amul nag, ku nekk xam ne li muy jur ci ay safaan bari na. Jàmm nag dafa bokk ci yi nga xam ne ni boo ko bëggoon a xamle, da nga koy xamle ci safaanam. Dafa am mbir yoo xam ne nii ki ko xam dëgg-dëgg mooy ki ko ñàkk. Tey fi mu nekk nii tey wér-gu-yaram dëgg-dëgg, balaa nga xam dëgg-dëgg solos wér-gu-yaram, nit ki daa wéradi. Bu wéradee ci lay door a xam solos maanaam am wér. Fi mu nekk nii tey loxo bi may jëfandikoo ni tey, ki xam dëgg-dëgg njariñu loxo bi may jëfandikoo tey mooy ki dem ba yàlla xañ ko loxo boobu war ko jëfandikoo. Jàmm nag dafa bokk ci yu mel noonu. Jàmm dëgg-dëgg boo koy dund, mën naa am bu la yàlla dimbalu doo xam solos jàmm.
Waaye nag balaa nga ko xam dëgg-dëgg da ngaa dem ba jàmm jooju nekkatu fa, ab safaan ñëw, boobaa ngay door a xam ndekete jàmm am na solo.
Ki koy xam.
Ki ko ñàkk mooy ki ko xam. Tey am na réew yu baree bari ñu ngi ci àdduna bi yoo xam ne nii jàpp nañ ne ñi ko jiite woon te tey ñu ngi ci biir suuf, boo leen ne woon pëkk pëkk ñu dellu si àdduna tey nga leen lu ngeen gën a rëcc ci seenu dund, danañ ne la ayu ma taal ci réew mi moom laa gën a rëcc ci sama dund. Ndax fitna la joo xam ne nii yeewu na fa, yàq réew ma, lañ doon wut amuñu ko, nañ fa bàyyi dundatuñ ci jàmm, te lépp ñàkk jàmm moo ko indi. Kon jàmm ci dëkk ci la lépp di doxe. Jaamu Yàlla mënta am te jàmm amul, liggéey mënta am te jàmm amul, ak dal mënta am te jàmm amul, réew mënta développé te jàmm amul. Loolu dafay teg dara nag solos jàmm. Moo tax ñiy woote ñëpp it ku ñëw, wala boog ñiy woote lu baax ñëpp, ku ci ñëw yaa ngi ko lal ci jàmm. Jàmm jooju nag xëy na dafa am yu koy gàkkal, yu koy sikkal ak yu koy xajamal, ba tax mu koy xañ nit ñi. Xëy na loolu daañu ci del si kanam.
Incha allahu, jërëjëf, macha allah, jërëjëf sëñ Fallou Bousso ci introduction bu am solo boobu nga xam ne daanaka bu fi amoon sax mu doy, ndax solo si nga xamante ni jàmm am na ko, wax nga ko, jàmm bu amut jaamu Yàlla na mu waree dana jafe lool. Jàmm bu amul itam économie du dox na mu war a doxee, jàmm bu amut am njàng du mën a am. Te yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xamante ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama, ndax bokk na ci li koy yewenal. Waaye itam ci kaw jàmm, jàmm mooy li nga xamante ni ki koy xam dëgg-dëgg mooy ki ko ñàkk. Tudd nga ci ay misaal ci yu bëri yoo xamante ni lu mel ni wér-gi-yaram, dañuy wax ne as-sihhatu taajun fawqa ruusil marda wala fawqa ruusil asiha wala yaraaha illa al marda. Mooy loolu rek dafa mel ni tam jàmm, ñi xam dëgg-dëgg solo si mooy réew yi nga xamante ni wala yaasu billaahi sawara sama nga fay tàkk, ñu nekk ci fitna ju méttee métti. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ni sëriñ bi wax na ko. Waaye ñuy waxtaane Cheikhul Khadim ak jàmm. Sëñ Fallou, sëñ Cheikhul Khadim mu mel ni bokk na ci ñi nga xam ne fii ci Afrique, bu du ma ne Afrique sax waaye àddina bi yëpp, bokk na ci ñi nga xamante ni bu leen neexoon tey jii ñu toll foo xamante ni seen diggante ak tubaab bi, ndax li doxoon seen diggante ak tubaab bi tolloon na jamono joo xamante ni bu ko neexoon mu fayee ko contre tubaab bi wala mu woote leneen lu bokkut ak li mu woote woon. Nan la sëñ Tuubaa appliqué dëgg-dëgg jàmm, waaye nan la ko dundee itam ci biir aw taalibeem, waaye ci biir itam tubaab yi nga xamante ni ñoom la nekkaloon?
Jërëjëf Sëñ Blaat, xam naa leen koy laytaaye mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu ko waxale boppam moom indiwul lu bees. Kon sosut. Dafay fekkoon loo xam ne nii dafay nekkoon njàngale mu sell, waaye mu dem ba ràpp, mu ñëw ngir beesalaat njàng moom. Kon sosul lu bees loo xam ne nii dañ naan moo ko fi indi. Waaye moom dafa fekkoon lislaam njëkkoon fi. Lislaam nekkoon njàngale moo xam ne nii li ko laloon dëgg-dëgg mooy jàmm. Su fekkee dégg nañ lislaam nag ci niñ ko war a dégg laa wax. Xam nga lislaam itam lenn la, jullit yi leneen lañ. Kon lislaam ji nga xam moom la ñu jàngale, buñ ci amee déggin, buñ ci am dégg dëgg-dëgg, lislaam diine la joo xam ne nii lim laltaay mooy jàmm. Ndax ku nekk xam na ne jàng nga ci Alxuraan, wallaahu yad'u ilaa daari salaam. Kon lislaam dafay woote jëme ci këru jàmm. Kon li dul jàmm génn na ci lislaam wala ba génn na ci cadre lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ci barab yu baree bari, tàggat ci saxaaba itam ci façon yu baree bari, yabal leen tam ci ay mission yu baree bari yoo xam ne nii dox jàmm moo tax ñu def ko. Loolu la lislaam jàngale. Ñu waxit ne baatub lislaam sax far mi ngi jóge ci mook salaam, mën naa am ñoo bokk cosaan. Nga xam ne kon dafay mel ne kon jàmm mooy laytaayu lislaam. Jàmm jooju lislaam doon jàngale nag te tasaaroo nag ci Afrique, ci àddina bi yëpp, Europe, Asie, ba fu nekk màgg fa, ba jiite woon àddina bépp ci wàllum civilisation. Loolu nag xëy na dañoo dem ba ay jamono ñëw, ñàkk guñ ñàkk dégg lislaam ak ñàkk guñ ñàkk dégg benn benn ci principe lislaam yi, surtout rawatina jihaad. Ñenn ñi di ko jëfandikoo ba mel ne violence day bëgg a dugg ci biir lislaam. Ñenn ñi jëfandikoo ngànnaay wala yu mel noonu dal ci keneen, xëy na jàpp nañu loola mooy tekki jihaad. Te xëy na jihaad dëgg la, ngànnaay dana ci bokk léeg-léegi, waaye jihaad ay forme yu baree bari la yoo xam ne nii wax maanaam mën nga koo jëfandikoo te sax doo jëfandikoo ngànnaay. Xëy na kon ñàkk a dégg guñ ñàkk a dégg lislaam ñun benn benn ci jullit yi moo ñu dem ba mel ne lislaam ak ay wala boog safaan wala jëfandikoo doole dañoo taqali ko, te fekk na ñàkk dégg lislaam moo ko indi, wala boog ay circonstances yoo xam ne nii ñoom fekkoon nañ seen bopp, xëy na yeneen facteur moo ko indi. Moo tax ñu jëfandikoo lu mel noonu. Mën naa am ay nit a jógoon dal seen kaw, foqat ci seen réew, Ñu gis ne notee la ngi ñëw, ñu jël ngànnaay ngir fayu wala yu mel noonu, wala boog nit a ñëw taqal seen pas-pas, ñu bëgg ngir bëgg aar seen pas-pas, ñu jëfandikoo ngànnaay. Xëy na yu mel noonu mën na ko andi ak yeneen facteurs yoo xam ne ni indi na ko. Kon sëñ bi radiyallaahu anhu bi mu ñëwee, kon moom li mu sasoo boppam mooy diinun siwa islaamihi laa yuhmadu wa indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Nee na diine ji du lislaam fa Yàlla du diine ja gënal Yàlla. Kon nag mu ne ci bihi, ci lislaam jooju ci laay sukkandiku pour beesal. Moo tax kon yoonu murit wala boog njàngaleem sëñ bi du lu bees ci lislaam, waaye dafa ñëw fekk lislaam ràpp, mu di ko beesal. Ràpp lislaam nag ci jamonoy sëñ bi mas na ko xamee ci fànn yu baree bari. Ci misaal, bokk na ca nañ daan foye Alxuraan. Bokk na ca théorie ak pratique bi ni mu wuute woon, nit ñi jàng lislaam ba pare di doxee neneen. Waaye bokk na surtout bi ñu gën a yitteel mooy jamono joo xam nga ne sëñ bi mu ñëw fekkoon na fi Sénégal nekk ay dëkk dëkkaan, wala bokk ay réew réewaan yu ndaw ndawaan, réew mu nekk di jàmmaar la moroom ja, ñuy reyante, jël ngànnaay ne dañu tudde ko jihaad, wala jël ngànnaay tudde ko xeex ak tubaab bi wala yu mel noonu. Moom ci diggante boobu ci la ñëw ak yeneen ya ci aju. Bi mu ñëwee nag mu war a wane weneen yoon wu bees woo xam ne nii dana ëpp efficacité, waaye itam dana tax lañ bëggoon ñu am ko, te mën naa am duñ jëfandikoo violence, duñ jëfandikoo ngànnaay. Moo tax sëñ bi sax léeg-léeg nga dégg ñenn ñi di jàngale yoonu murit di la wax ne la sëñ bi dafa njëkk jëfandikoo non violence, mooy ñàkk a jëfandikoo ak coxorte ngir àgg fi nga jëm. Léeg-léeg sax xëy ñu koy tëkkaleeg ñenn ñi, naan di ko tëkkaleeg Mahatma Gandhi, wala sax léeg-léeg nga di ko tudd Nelson Mandela ci jëfandikoo xeex ak tubaab bi te doo jëfandikoo ngànnaay. Xëy na loolu dugg na ci biir njàngaleem si, waaye ñu nag sore nañu ak sëñ bi ci bañ leen di tëkkale. Waaye daal ci li ci am solo mooy sëñ bi bu ñëwee gis na ne ngànnaay yi ñuy jëfandikoo muy ngànnaayul doole ngir jàmmarloog tubaab bi nga xam ne ni xëy na moo ñu bëgg a xañ dund suñu diine. Gis na ne ngànnaayul bi ñuy jël ci loxo nekkul ngànnaay bi gën a efficace pour mën a jàmmarloog tubaab bi. Te loolu gis nañ ci fànn yu baree bari, ndax mi ngi mel ne rek jamono ji tubaab bi tiim la ak avion, nga yor sa nga yor maanaam kalachnikov, ne da ngay xeex ak avion bi. Loolu daanaka boo ci faatoo daanaka lu mel ni xaru la. Boobu tubaab yi ngànnaay yi ñu yor moo gën naa sophistiqué ñun xepp jaas yi ñu yor. Ba tax na jàmmarloog ñoom ci ngànnaay boobu dana xaw a jafe. Bokk nañ nga xam stratégie de guerre nag mooy nga xam maanaam bataille bu nekk ngànnaay bi mu soxla nga jëfandikoo ko. Loolu dafay am solo ci stratégie de guerre. Moo tax léeg-léegi maanaam noon bi dana jëfandikoo ngànnaay bi, yow nga gis ne am na beneen ngànnaay bu gën a efficace, nga jëfandikoo booba. Circonstances yi loolu la gën a laaj. Gis nga ne fi nga jëmit loolu moo la fay gën a yóbbu. Moo tax
sëñ bi sëriñ bi dafa xamoon ngànnaay bi xamante ni xëy na moo gën a am impact ci mu jàkkaarloo ak noon bi lu dul yëkkati ay ngànnaay.
Ngo loolu sax ci la ñuy ñëw. Boo demee xasidam googu nga xam ne yaa jumlatan daf ko fay tënk ci lu bëree bëri. Li mu leen di waxee ne leen ne lu jiitu loolu lépp nag mu dund ko nag, dund jàmm jooju ak ñi bokk sëqaloon réew mi. Nga xam ne ñëpp la amaloon jàmm, donte mën naa wuute ak ñoom ci ay gis-gis, ndax looloo ko mayoon ñëpp jox ko cër. Donte mën nañoo bokk ak ñoom gis, mën naa bañ a bokk ak ñoom gis-gis. Loolu itam li ko mayoon mooy ne moom nitu jàmm la. Nitu jàmm la comme nag yow songoo kenn, attaqué ko kenn, kooku defe naa ne ku la gis dañ la mën a bàyyi ci sa sago. Loolu moo ko mayoon mu jàmmoo woon ak ñu baree bare ci dëkk ci réew mi. Loolu moo tax nag bi mu ñëwee nag te gis ne kon foofu la yëf yi toll, te gis na ne war naa dugal loxoom ak kàddoom ak jëfam ci lii tax lislaam gën a jëm, gën a taxaw, lii taxit tubaab bii ñëw not ñu, jël sunu làkk teg fële, jël sunu diine teg fële, andi ñun weneen làkk, bëgg ñoo indil yeneen diine, jël sunu doxin, suñuy aada ak suñu cosaan teg fële, bëgg indi yeneen ànd ak yeneen cosaan yoo xam moom la ñuy jox, tudd ko ay valeur universelle. Loolu mu ne war nañu joxe benn modèle boo xam ne nii dana taxaw ngir jàmmaarloog lu mel noonu. Moo tax moom bi ñëwee mu ne li ngeen wax ne damay jihaad, dëgg la, damay jihaad, waaye nag jëfandikoo wu ma jaasi, jëfandikoo wu ma fetal, jëfandikoo wu ma ngànnaay yooyu ngeen xam, yooyu ñu xamoon jamono yooyu. Mu ne ma li may jëfandikoo mooy xam-xam ak ragal Yàlla, muy ñaari principe yoo xam ne nii xeex bi dëgg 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 foofu la jëm. Te fi ne defe naa ne jamono yii ni ngi koy door a xam, mooy fexe ba nit ñi léegi bu ñu ñëwee, bu ñu lay coloniser, ñu ngi njëkk a coloniser sa xel. Fexe ba maanaam man la ci wàllu xel. Ci wàllu xel, te bu ko defee ñoom lu la lay def loo da nga koy def te daanaka doo ko sañ a bañ. Loolu la sëñ bi xamoon ba tax mu ne kon nañ tàmbalee ci former nit ñi. Boo former nit ki ba defar nit koo xam ne nii moom dana xam li ko tax a jóg, ku ñëw ci moom it boo koy woo dana xam lam lay tontu, doo ko mën a xëcc lu yomb. Kooka nit Boo ko defaree ba noppi mën nga ko bàyyi mu dem fu ko neex, ndax da lay wóor ni kii kenn dootu ko xëcc. Te loolu nag yaa ngi koy mën a jaaree ci jàngal nit ñi. Moo tax formation ci la mbir mi nekk, former nit ñi, loolu mooy yoonu jàmm. Formation boo ngay former nit ñi nag, yaa ngi leen teg ci jàmm. Ku nekk nooy jëflante ak moom, mooy ne ku nekk nga jox ko wàccuwaayam te nag des ak sa wàccuwaayu bopp. Loolu defe naa ne mooy jàng mi ci njëkk. Waaye itam situation bu nekk nga xam ni ngay jàmmaarloo ak moom, loolu lépp ci formation bi ak njàngale mi ci lay dugg. Loolu la njëkk. Ragal yàlla gi. Ragal yàlla gi li muy jur mooy lan? Mooy nit ki bu ragalee yàlla dëgg dëgg dëgg, sëñ bi bind na ko feneen, nee na boo ragalee yàlla dëgg dëgg te muy ragal yàlla gi dëgg ci yow, nee na leneen lu dul yàlla daf lay ragal.
Fa xaysuma
wa ilaahaka yaxafka min xawfika kullu ahad. Mooy kon léegi boo ko xasee ragal, ragal yàlla gi dëgg ci yow, kon leneen lu dul yàlla daf lay ragal. Loolu itam defe naa ne ngànnaay la loo xam ne nii bu nekkee ci suñu biir dana tax sunum noon du nu ñeme ba dañu song. Loolu yëpp kon mu jàngal tubaab yi ne man ngànnaay la jëfandikoo. Léegi nag lu nekk moo wax lam cee jëfandikoo, tawxiid baag maanaam yooyu wan la ne la sama ngànnaay bi may jëfandikoo naa mooy tawxiid. Tawxiid te mooy nga gëm ne yàlla rek moo fi am, leneen lu dul yàlla tam amul kàttanu mën a def, mën a jeexital. Kon tubaab yi li ñuy rëy rëy pexe, seen ngànnaay li muy bari bari, bu fekkente ne sa bakkan wërta rot ci ngànnaay yooyu, du ca rot. Loolu boo ko gëmee kon loolu doo leen ragal. Te it nga gëm ne itam sa bakkan dund gi fu mu war a yem fa la yem. Li yàlla bind ci yow itam kenn mënta tee mu am, waaye li bindu ci yow itam kenn mën tax mu am. Yooyu bu nekkee ci nit ki da ngay dem ba dootoo ragal dara, waaye itam dootoo tiit dara, waaye itam dootoo daw dara. Da ngay wakkiirlu. Wakkiirlu bi mooy nga jël sabab yi, mooy dëgg-dëgg wakkiirlu, nga jël say matukaay ba noppi nag li des nga bàyyi ko ci loxo yàlla. Matukaay yi nag mooy nga former nit ñi, jàngal leen, tarbiye leen, teg leen ci yoon. Bu ko defee li ci nag ñu bàyyi ko ci loxo yàlla, suñu borom moo koy àtte bi àggale. Kon noonu la jàngalee jàmm ji. Dund ko nag ci façon yu baree bari. Xam ngeen ne dëkkam bi mu njëkk a sancal boppam, tudde ko Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy kërug jàmm. Kon kooku nekk xam na ne teel naa woote jàmm. Ku nekkit gis na ne jamono ñëwoon na bi ko tubaab bi song booba, bu ne woon taalibe yi jël leen ngànnaay ñoo topp sama gannaaw ma xeex ak tubaab yi, jaral na taalibe yi ñëpp joxe seen bakkan. Waaye mun leen toog leen ba dem te liggéey te ñëw ngir ngeen jariñu. Loolu kon tegtal la ci ne moom teel naa xamal taalibe yi ne leen yëf yi ngànnaay du ko réglé, leneen a koy réglé, te loolu mi ngi sama loxo te maa koy réglé. Loolu tegtal la ci. Tegtal la ci tam ne leen tubaab yi ànduñu ak ñoom ci li nekk, duñ suñuy xarit, duñ suñ lenn tam. Waaye nag comme ñoo ne ci réew mi te seeni loi moom moo fi nekk gun, loi yooyu nañ ci tënku, donte ànduñu ci, waaye nañ ci tënku te ba noppi di ko xeex nag ngir mu jóge fi. Loolu tam def naa ne lu am solo la ci maanaam saytu jàmm ci biirum réew. Mooy léeg-léeg yi da nga ne ci réew moo xam ne la fay dox doo ca ànd. Waaye nag da lay wóor ne boo jëlee ngànnaay jàmmarloog bëgg koo dindi ci doole, du sotti. Moo tax ñu jàngaloon ne ku gis lu mu war a dindi, ñetti jéego yooyu, bu fekkente ne doole mën na koo dindi, nga xam boo ko dindee ci doole du jur safaan bu ëpp booba, nga dindi ko ci. Su dul loola nga dindi ko saw làmmiñ, su dul loola nga dindi ko sab xol. Dindi ko sa xol mooy fañ koy defe, bu ñu la fa gis, bu ñu la fa dégg ak yu mel noonu. Kon nga gis ne kon dindi gi ci doole léeg-léegi dafay jur loo xam ne safaan boo xam ne ni mooy gën a yées la nga fa doon xeex. Loolu nag sëñ bi teel na koo xam, moo tax mu teel a xam ne kon tubaab yi du caageenu ngànnaay lii moom la ñuy jàmmarloo ak ñoom, waaye beneen façon ci la ñuy jàmmarloo ak ñoom. Loolu nag ci la jëfandikoo ba yar ci magi taalibe itam, xamal leen ne kon luwaa yooyu li muy jeng jeng kenn àndu ci. Moo tax mu digaloon ne kat su ngeen mënee dëkk Tuubaa baax na, waaye nag su ngeen gisee ne tubaab bu doxal ma leen fa dëkk, bu dem leen seet, ku nekk na seet fu mën a dëkk nga dëkk fa te nekk ci jàmm. Moo tax mag ñi bi sëñ bi jógee, ku nekk am na foo dem, ku nekk am na dëkk boo xam fa nga dem ne fa ba sëñ bi dellusiwaat, ñu ñëwaat ak nag moom liggéey bi mu wëy. Loolu lépp ci yoon la woo xam sëñ moo ñu ci teg, ndax tey bu fekkoon sëñ bi leen woon gannaaw, ku nekk nga ne naa jàmmaarloo tubaab bi, mën naa am sëñ bi laa ñëw dana fekk ñu bare bari ci mag ñi tubaab bi faagaagal, ndax booba ngànnaay yi dañoo tolloowut ak ngànnaay yi yoroon ñun.
Ngànnaay bi tubaab bi yoroon moom
Te gis nañu ne ñu baree bari ñoo xam dañoo jëloon ngànnaay yi ñu xam di ci jàmmaarloo tubaab bi, def nañ ci lañ ca man, seen jaan wàcc na, ndax loolu tam kenn bañu ko. Waaye nag gis nañ ne wooteeb sëñ bi lim joxe ci meññet, ñoom seeni woote joxewu. Ndax ñu bari ci ñoom, ñenn ñi ñu bari ci ñoom ci loxol tubaab bi lañ mujj, te ba leen tubaab bi faagaagalee lu bari seenam njàngale foofa leen. Sëñ bi nag moom boo gisee ba léegi mu gën a ne ci xol yi, nit ñi di ko gën a dund, njàngale mu gën fee des, mooy ne stratégie boobu nga xam moom la jëfandikoo woon ci jàmmarloom ak tubaab bi.
Macha Allah, sëñ Fallou, ñu gis itam nga xamante ni sëriñ bi bu mu nekkee ci loxol tubaab bi, ñu dem a dem ba 7 at yu tegal, Ñu tële ci moom ba indiwaat ko. Ñu gis discours bi nga xamante ni bokk na ci yi mu njëkk a joxe, muy afawtu anil a'daa yi, jéggale ci jamono joo xamante ni muy al afu inda al maqdira. Bokk na ci itam liy suuxat jàmm, ndax bu fekkonte ni woote woon na leneen itam, tey loola mën naa jur ab safaan. Waaye ñu gis taxawaay yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko taxawee.
Baax.
Ci nit koo xam ne meloon na ni ko jekku ci zahir, ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jekkoo, xamal na ko Yàlla rek mooy ki nga xamante ni moom mooy ki man dara, mooy buur bi. Léegi gis nañ Sëñ Tuubaa tubaab bi yu bëri bëri ci yoo xam ne def na ko, waaye Sëñ Tuubaa fayee ko nag jéggale, waaye fayee ko itam afawtu anil a'daa turran li wajhi man, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa taxawee na ko ci wàllu googu.
Loolu mooy li ma waxoon léegi ne sëñ bi dafa doon yeesal njàngaleem lislaam. Mooy xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam liñ ko def Màkka, ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam mënta weesu rek ñu génne la fi nga dëkk fekk fi cosaan, ñu xëy génne la ko, sa alal ak sa lépp des fa, nga dem mel yow dong cundum. Ñu takk ay xare yu mag a mag, ñoo xeex ak yow, rey ci sa mbooloo lu baree bari. Nga dem ba am kattan, am doole, dellu si notaat leen, nanguwaat dëkk ba, jàmmarloog ñeen lu ngeen jàpp ne moom laa koy def ci yéen tey. Boobu ñoom ñëpp jàppoon nañu tey ñoom ñëpp lay jàpp faagaagal leen ci saasa. Waaye bañ ko tontu lañ ko tontu, mën leen dem leen, booyal nañ leen. Loolu tegtal la ci mën a jéggale. Sëñ bi tam xëy na lu mel noonu rek la dundaat diggam ak tubaab yi. Ndax 33 at yoo xam def na ko ci loxo tubaab bi, 1895 ba 1927. Génn ko ci loxo tubaab yi. Te lépp lu ñuy teg nit ci mettit, tubaab yi teg nañ ko. Te it bu kenn jàpp ne sëñ bi da ko yëgutoon, ni mu méttee ci ñun noonu la méttee woon ci moom. Ndax moo bindal boppam ne tas ngeen sama kër, tas ngeen samay njaboot. Yëg métti nag foofu la mën a yem. Bu fekkee yëg nga ne sa kër tas nañ ko, tasaare sa njaboot, te li ngay woote jëm ci Yàlla da nga tax ñu def ko, kon yëg na ne métti na. Kon métti bi yëgoon na ko. Te lu ñuy teg nit ci métti, ñu teg ko ko ci diiru 33 at, xañ ko lu baree baree bare ci sañ-sañam ak xam yi nga xam moo gën a fondamental, ñu xañ ko ko. Lu mu def ba mu demee bañ delloosi ko ba xam ne ñoom naagu nañ ci moom, mënaluñ ko dara, ci la door a bind ne kon jéggal naa leen. Jéggal nag dañuy ne fa nañ jéggale ci bi nga manee, loolu mooy njéggal. Nit boo mënee fayu te fayu woo, kooku mooy ki jéggal. Waaye ki nga xam bëgg naa fay waaye daa mënta fay, mu ne baale naa, kooku dafa lot. Moo tax sëñ foofu dafay jàngale leçon bu am solo. Mooy il faut que nit ñi ngir ñu mën a dund jàmm ak salaam, il faut que ñuy jéggalante. Mooy ne nit moom la Yàlla bindee muy tooñ. Maanaam Yàlla wax na ko fu bare ba ne nit ci boppam suñu Borom daf koo bindee muy ab tooñaa kon. Di nit bind ko tam muy koo xam fu mu toll day juum. Mën naa tey tooñ la, mën naa juum tooñ la, mën naa juum def la lu mu war a def. Bu ko defee yooyu yëpp nag, bu fekkente ne maanaam njéggalante ak jëllalante mënta am suñu diggante, ku nekk da ngay jàpp ne kon nit ki bu juumee def la dara, da ngaa war a fay, bu la tooñee da ngaa war a fay. Moo tax ñun ci wolof léegi da ngay dégg ñaan ku ma wokk ma xori la. Loolu fi la njàngale la moo xam ne ni mooy jàmm du am.
Loolu du jàmm du am.
Ndax boo ko waxee moom mu xoriwaat la nga xoriwaat, kon xurante bi day xori xori yu bëree fa nar a am, waaye jàmm du am.
Jàmm du am.
Kon Isa alayhi salaatu salaam daana ko jàngal saxaabaam yi, maanaam ñu ko toppoon. Donte xëy na loolu sax du njàngale, xëy naa wuut ci lislaam. Mu jàngale woon ne la na bu la nit pesee sa loxo ndeyjoor, jox ko loxo càmmoñ bi ne ko pesal fii. Nga xam àggoon na ci daraja maanaam doo fay. Lu la mën nit def ci lu mën di met, bul fay. Doon na jàngal ne la ku la xañ jox ko. Nee na boo koy jox muy nangu, day mel ni xaalis safara yu tibb teg ci loxoom. Kon ñoom yàgg nañoo jàngale jëlale ak bàyyi nit ki mu jàll, nga bañ a fayu. Sëñ bi tam loolu rek la ñëw yeesalaat ko. Moo tax sëñ bi indiwul lu bees. Njàngale la fa ma fi newoon moo xam ne ni xëy na dafa ràppoon, mu delloosi ko. Loolu nag jamono ji nag dañ koy gën di soxla. Ndax defe naa ne loolu la ñu tuddee mu jaddit. Mu jaddit mooy koo xam da ngay ñëw fekk jamono yu baree bari yàqu, ngay beesalaat la fi newoon ngir nit ñi mën a dellu si tegu ci yoon. Defe naa ne loolu xëy na loolu lu ñu war a delloosi la, bokk na ci ñu war a delloosi mooy.
Xam naa ne tomb bu ñuy mujjee rek, xaj bi waxtu sax xam naa ne cate na lool. Sëñ Fallou, jàmm nan lañ koy conserver ba nga xamante ni du ñu rëcc?
Waaw, mais ku nekk di ko dund sa biir.
Ku nekk di ko dund.
Ku nekk mooy bi ci njëkk. Ku nekk fexeel ba ngay dund jàmm sa biir. Ndax da nga gis nit koo xam ne nii ay wa muy génne ci biiram la jógee. Xëy na loolu nag maanaam côté psychologique la, waaye ku nekk da ngay fexe ba nga am jàmmi biir. Dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dina ko jàngale fu baree ba nee na xol, nee na mooy buuru cër yi. Bu setee mel na mu war a mel, day fes ci, day feeñ ci cër yi. Moo tax nit bu fekkente ne xolam jàmm rek a ci nekk, jàmm ju sell kese kese moo ci nekk, ay jëfam, ay cëram duñ mën a def lu dul jàmm. Moo tax kon ku nekk fexe ba sa xol jàmm ne ci biir, Bu ko defee mooy suuxat bi ci njëkk. Bokk na ci liy suuxat jàmm mooy ñu nangu wuute.
Ñu nangu.
Ñu nangu ak wuute. Yàlla moo bind nit ñi ne bu ma neexoon ma def leen ñëpp ñu bokk fu ñu jëm, waaye man la neex ma def leen kii di gisi ne, kii di gisi ne. Kon bu fekkente ku nekk da ngaa jàpp ne ni nga gisee noonu la ñëpp war a gisee, jàmm du mën a am.
Jàmm du am.
Kon ku nekk na nga jàpp ne lii mooy sama gis-gis, defe naa ne moo wér, waaye itam kële gis-gisam la, mën naa am wér na.
Mën naa am wér.
Bu wérut itam naa ko nangul.
Ndax ñëpp mënuñoo bokk.
Ndax ñëpp mënuñoo bokk gis-gis. Kon nangu ne nangu wuute bokk na ci li tax jàmm mën a sax.
Macha Allah.
Waaye itam nangoo séddoo. Ku nekk li la Yàlla jox nga nangu koo séddoo ak sa morom, dana tax jàmm di sax. Bari na tey koo xam ne nii yëkkat na ngànnaay teg ko ci moroom nitam. Lu tax? Ndax dafa gis ne taxawaay bi mu waroon am ci wetam amu ko. Bu ko defee mooy mu ne kon xëy na ko amu jàmm, naa ko far xañ jàmm, xëy na ko kat la mu def sax du yoon, waaye léeg-léeg daf koy jur. Kon séddalin wu jaar yoon, mbir yi ñu séddale ko séddalin wu jaar yoon, dana tax jàmm mën a sax ci biir réew wala mën a sax ci biir mbooloo mi. Waaye nag mbooloo moo gis ñenn ñi ne ca kaw, ñenn ñi ne ca suuf yoruñu dara, ñaari jàmm sax fa dana xaw a jafe. Kon loolu benn ci benn la ci li tax jàmm mën a sax. Waaye itam fexe ba xale yi ñu yar leen ci jàmm, ñu yar leen ci séddoo bokk, ñu yar leen ci ànd, ñu yar leen ci nangoo xajoo. Loolu lépp ñu di ko màggaale, dana tax bu ñu màggee jàmm jooju mën a sax ci ñoom. Kon jàmm dafay mel ne dañ koy jëmbat, dañ koy jëmbat, wala boog mi ngi mel ne tabax, da nga koy fondation. Fondation mooy yu mel noonu. Léeg-léegi nag buñ ko fondation ba pare nag, tabax dana dem léeg-léeg ba mu yàgg mu jekk-jekk am ay fet-fet. Boobaa da ngay ñëw rakese, maanaam ñëw jël tayaat tayaat ba mu nekkaat, bu dul loolu, bu loolu day daanu. Jàmm it léeg-léeg day am ay xar-xar yu ne ci biir yoo xam ne moom itam day laaj am ñu taxaw ngir jëfandikoo lu mel loolu. Mooy islaahu daatil bayn, mooy nit ñoo xam ne ni ñoom dañuy wogos rek def seen mission ci kaw suuf daal, mooy fu tàkk ñu dem dox fa tànki jàmm. Loolu askan wu ko amul du sotti. Moo tax dañuy wax ne la askan woo wi gën a nekk ci mën a dund ci jàmm mooy askan woo xam ne ñetti pàcc la ñuy doon. Day am pàcc boo xam ñoo far, ak pàcc boo xam dañoo contre, ak pàcc boo xam ne ni farul contre, mooy ne ci digg bi. Loolu ñu léeg la ñuy tuddee société civile, maanaam ñooñu ñi nga xam ne ni ñoom ñaar ñi bu ñu xuloo ñoom ñooy dem di waxtaan. Waaye nag ci misaal tey ñun ñëpp fekkente ne ñëpp dañoo bokk far fële, ñeen ñee bokk contre, kenn kuy dox jàmm, ndax bu fekkee da ngaa far wala nga contre, doo mën a wax ak ñi ci des. Kon il faut que yow mi mën a dox jàmm ji, da ngay doon koo xam ne nii da ngay ne ci digg bi, doo far ak kenn.
Doo far ak kenn.
Waaye itam léeg-léegi am ñoo xam tam dañuy féetewoo dox jàmm ji, suñu borom léeg dañ di may kàttan. Mooy xel dana ko def, dëgg la, mooy bi jiitu sax, xel mu rafet. Waaye itam léeg-léegi am man-manu alal daf ciy baax. Am na ay yu baree bari yoo xam boo ko bëggee suul, alal daf cay bokk, la koy suul alal daf cay bokk. Mooy nit ki nga am loo ko foo ko mën a féete, dana tax boo ko nee defal, boo ko santee, la nga koy def mu def ko. Mooy loolu moo tax it ñi Yàlla baaxee mën na leen gan, ñooñu mën nañu jox jàmm ji lu baree bari. Kon yooyu yëpp ay yenn la ci yi nga xam ne nii mën nañ koo saytoo jàmm ji. Waaye daal ñu xam ne mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp dañoo war dox di ci jëm. Ku nekk am nga waar woo ci war a bay. Bu ko defee ku nekk boo bayee sa waar, tool bi daal di set. Ndax tool benn bi rek la. Waaye nag xëccoo ak yenn yi nga xam moom lañuy gis ci askan wi léegi, ëpp lante gu ëpp gi, manante gu ëpp gi, wanante sa bopp yu ëpp yi, yooyu li mënta jur jàmm bokk ci biir askan.
Macha Allah, jërëjëf, barakallahu Cheikh Ahmadou Fadal Bousso Hassan ci waxtaan yi. Macha Allah, doyuluñ ci, waaye waxtu yi ñu cërale woon waxtaan yi moom moo jeex tàkk. Xam naa ne kàddu tàggatoo yi su ko defee lu muy doon.
Waaw, kàddu tàggatoo yi kon ma tëjee ko rek. Ne la ponk bépp ci sàmm jàmm mooy ñu bàyyi nit ñi ñu am sañ-sañu wax seeni xalaat. Loolu dañuy faral di wax ne la bu xalaat yi mbëkkantewul, jëmm yi ñooy mbëkkante. Maanaam askan woo dem, bu fekkente ne dañ ne benn xalaat rek, keneen du xalaat, bu yàggee jëmm yi mbëkkante. Waaye nag li fekk xalaat yaa ngi mbëkkante, jëmm yi mën nañoo bañ a mbëkkante. Kon nag nañ ubbi buntub ku nekk sa xalaat nga mën ko wax, te wàññit pression bu bari bi ñuy teg ci kaw nit ñi. Ndax dañuy wax ne mbir mi mi ngi mel ni rek mbuus goo jël di ko ëf, boo ko ëf ci të bàyyi, bu yàggee danaan tëf. Bu tojee nag la newoon ca biir mën naa mu tax koo xam yoonam newu ci. Loolu Alxuraan jàng: wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa. Am na fitna yoo xam boo koy yee ba tàkk ba dana bari ñoo xam da leen laalaale te ñoom seen yoon newu ci woon. Loolu nag ay du yem ci bopp borom bi. Loolu nag xëccoo bu bari bi ñuy gis ci askan wi, yenn kàddu yu ñagas yi, ndax àgg nañ ci léegi nit ñi dañoo mel ne daal Booy dox jàmm sax dañuy jàpp nit ku ñàkk fu la. Léegi booy dox ci mbedd mi sax, léegi ku la waroon mën a xajal nga jàll sax, il faut mu dóor la mbagg. Nga xam ne kon maanaam loolu mi ngi ci biir nit ñi di màgg. Ku nekk nag war cee bay waar. Xëy na nag média beeg ñiy jàngalekat yeeg imaam yeeg sëriñ seeg politiciens yeeg ñëpp, ku nekk dafa nekk discours boo xam ne ni ku nekk da nga ko war di jàllale fa toll. Bu ko defee ñëpp di ko dégg, xëy na ëllëg si biir dana am askan wu ciy juddoo boo xam ne nii ñoom buñ dañ xam ne jàmm moo am solo ñu cay liggéey. Kon daal noo ngi sant di rafetlu jotaay bu baax a baax, di ñaan nag bis bi ñu jëm te mooy safar. Xëy na am na xikma bu ci nekk, mooy sëriñ bi ku ne xam mooy bis bi gënoon a metti ci moom, ndax mooy bis bi nga xam ci lañ ko génnee ci ak njabootam yóbbu ko ci tukki bi. Kon xëy na bu noonu damay feetu bis bi ma dellusee, kon daañu bis bi mu gañee ci lay feetu, waaye bis bi mu demee ci lay feetu. Loolu nag xëy na lañ ci mën a déggee mooy ne naqar la woo ñuy soppi mbégte. Loolu nag dafa bokk ci liy sàmm jàmm ji. Loolu dafa bokk ci ponk yi nga xam ne nii day sàmm jàmm. Ñoo ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, waxtaan wi mi ngi noonu, jeexut, waaye ubbi nañu bunt yu bëree bëri yoo xam ne may na kenn ku nekk ci yéen mu dox ci jëm ci, ndax jàmm dafa doon lu am solo. Waxtaane ko dana tax ñu xam bu baax a baax li ñu am mooy lan, waaye dana tax itam ñu xam bu baax a baax nan lañ koy sàmmee. Waaye ku mel ni Serigne Touba itam di kenn ci ñi nga xamante ni wane na aw yoon, jàngale na itam, waaye jëf na itam loo xamante ni bàyyi na ko fi, mu doon loo xam ne ku ko ci roy ci wut jàmm dana tax réew mi gën a mën a am jàmm. Loolu la ñuy ñaanal réew mi, di ko ñaanal itam mbooleem réew yi nga xamante ni jàmm amu fa, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën di nekk ci àddina bi. Sëñ Fallou, ñi ngi lay santaat bu baax a baax, di la jaajëfal. Saa suñ la wooyee, wax dëgg Yàlla, ci yu mel ni da ngay am cawarteeg lool ñëw ci taxaw ci itam, wax dëgg Yàlla, jox ko itam àqam ba nga xamante ni danañ ko yëg bu baax a baax. Naka noonu itam mbooleem jotaay yi nga xamante ni ñi ngi la fay gis, ñi ngi lay ndamoo bu baax a baax, di la tiitaru, di ñaan suñu borom guddal saw fan te wéral la bu baax a baax te bëri say kem nag baax baax, barke Cheikh Al Khadim. Mbokk yi, yéen ñi àndandoo ñun ci émission yi di yoonu màggal, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen jotaay bu waxtaan ci ak beneen borom xam-xam, insha allahu taala. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Barakallah, masha Allah.
Man ngeen doon xaar.
Waaw, capsule Café Touba International mooy suñu café.
Mu ngi nii, moom lañ doon xaar.
Sunu Café Touba International am na capsule Baye Fall épicé, classique intense ak jar, nature intense sans jar. Am na sachet 500 grammes ak 250 grammes.
Suñu Café Touba International moom lañu doon xaar.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.